Jërë ngeen jëf seen ànd ak seen YouTube Tas Info, xabaari guddi gi. Asalaamualeykum. La ca gën a fes ji, kii di Ibrahima Gueye Ndingler àdduna ci gannaaw defeere ki nga xamante ne moo di Abdou Karim Gueye Xrum Xax ak ki nga xamante ni moo di Cheikh Omar Diagne. Naka noonu faux magistrat bi nga xamante ni démb moom la policier yi doon jàpp, yëf yaa ngay commencé leer. Naka noonu ci TikTok am na koo xamante ni ma ngay wër ku jug mu tàgge la. Lii mooy taxañ bi, dinañ ko tàqandi boole ci xibaaru tàggat yaram ci Henri Saivet mi nga xamante ni mi ngi bëgg a ñëwaat ci équipe nationale. Bamba Dieng dellu na ci entraînement yi. Xabaar yi buur ñu ñaanante. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dañ koy doore ki nga xamante ni moo di Ibrahima Gueye Ndingler, gannaaw convocation ki nga xamante ni moo di Abdou Karim Gueye ak kii di Cheikh Omar Diagne, nga xam ne mujjee na leen sax defeere gannaaw ay wax yoo xamante ne ñii di waa police nee nañ moom lañ def ci ay fausse information, maanaam di wax ay information yoo xamante ne dara wéeru ci, moo tax tamit ñu defeere leen. Kii di Ibrahima Gueye Ndingler moom itam ma nga leen feelu te di menacer ci naan président de la République di ko moom na bàyyi ñi nga xamante ni moo ngi leen di jàpp ak ya ca aju, ndax deew ki nga xamante ne moo di Imam Ndaw am na yu bëri bëri yuy lees waxul. Dem na ci ba ci wax ci defeere que Imam Alioune Ndao, na nga xamante ne noonu la ko defee, na nga xamante ne noonu la ko futteewe nag yépp. Ki nga xamante ne moo di Ibrahima Gueye Ndingler tey ji àdduna ci ca police ba mu doon seeti ñi nga xamante ne ñoom la ñu jàpp. Leneen ci xibaar di policier bi nga xamante policier yi di ci ngoo démb kin doon jàpp ci naan mu ni magistrat la, daa nekk xaritub général ak ya ca aju. Yëf yaa ngi commencé leer, ndaxte kii nga xamante ni moo di kii jiite wàllum justice di Malick Sall nee na kooku la muy wax dara amu ca, ndaxte kii reconnaître ko ñun ci wàllum magistrat yi. Dem nañ ñoom sax ba ni ñoom magistrat yi àgg nañ ci kooku dinañ ko yóbbu ci kaw yoon, ndaxte li muy def moo di lan usurpation de fonction, maanaam di jël tut mbubboo tur woo nga xamante ni doonu ko, te loolu mën naa indi lu rëy rëy ci am ndoddam moom kooku nga xamante ni mi ngi ko doon wuyoo. Kooku nag ci pàttali ñi ngi ko jàpp gannaaw ba nga xamante ne jëlee na ak mbuus boo xamante ni daa fees dell ak mbalit di ko jéem a sànni ci autoroute bi, te booba mi ngi ci ab otom. Ci leen ko ni indi sa permis ak yow ak say papier ñu xool ndax valable nga wala valable. Ci la bañ di jéem a menacer ñi nga xamante ni ñoo di policier ya. Leneen di kii nga xamante ni moo di Sitor Ndour, mbiram tamit leeragul, waaye mel na ni semaine prochaine dina leer, ndaxte tey démb ci janoom ak juge bi moom ak ndaw si nga xamante ni moo ko tuumaal, ku ci nekk yaa ngi doon wax, ku ci nekk daal sànni nga ay kàddu, maanaam ba léegi ngir xam fa dëgg gi féete yombagul. Moo taxit ñoom ndawi buur yi nee nañ semaine prochaine ci lañ jéemale mbir mi ngir mën a xam yëf yi fan lay mujj. Kii nga xamante ni mooy yenn seen ndaw lañ xamul seen yenn waaye joo xamante ni mi ngi ci biir TikTok, nga xam ne ku jug mu dem tàgge la. Yëf yaa ngay gën a yéeme, ndaxte gis nañ tey jii mu wër naan ki nga xamante ni moo di doomi Aba moo gaañu, boole càkk yeneen yoo xamante ni yu doy doy waar la. Lii mooy tënk bi, mooy xibaar yi nga xamante ni moo fi ruusoon. Leneen ci xibaar jëm ci xibaar yi tàggat yaram, ñu doore ko ki nga xamante ni moo di Henri Saivet, ginnaaw ba nga xamante ni def na ab doublé ci semaine bi, tax na kat moom mi ngi njobbaxtal ci naan kat la mu bëgg mooy mu dellusiwaat ci Sénégal, ndax moom kat am na fi place ci wàllum coup franc yeeg ya ca aju, ndaxte ku kale la ci loolu. Gannaaw ba nga xamante ni dóor na ñaari coup franc ca équipe am, mën a tax équipe ba mën a def benn doublé, moom ki nga xamante ne moo di Henri Saivet. Kii di Bamba Dieng, gannaaw transfert bi nga xamante ne faussé na bi ñu ko doon defal jëmale ko ca Nice, nga xam ne mujjewul antu, moom Bamba Dieng dellu si waatal na fële ci Olympique Marseille, waaye commencé gul woon entraînement yi. Waaye tey jii de woo nañ ko ngir mu commencé li nga xamante ni moo di ay entraînement. Ki ko woo di Igor Tudor mi nga xamante ni mooy coach sub équipe ba, gannaaw ba nga xamante ni ci début bi nee na man Bamba Dieng du ko xamante ni moom ci la bëgg a basé wu, ndaxte nee na Bamba Dieng dafa commencé diis ci te ndaw la, 22 ans rek mu commencé diis, nee na kooku munu cee compter ci ngir mu mën a gagné leen. Leneen di Ligue des champions bu CAF, kii di Casa Sports mi ngi ci war a jokkoo jano wala jàmmarlo ak Kapili.
Gannaaw ba nga xamante ni ñoom seeni regroupement ña ngi koy waajal bu baax a baax ngir di ci yaakaar ak ndam loo xamante ni lu yaatu la ngir ñu mën koo am ci ñii nga xamante ni ñoo di waa Kabylie. Loolu mooy li nga xamante ni moo fi ruusoon ci ay xibaar, ñu doon leen ko faram-fàcceel. Di leen sant bu baax, di leen gërëm ci ànd gi, di leen jox dig daje suba ngir yeneen i xibaar yoo xamante ni ruusaat na fi, wala yeneen yoo xamante ni ci ay xibaar yoo xamante ni urgent la, dina leen ko indil ci suñu bloc d'information. Wéy leen di ànd ak ñun. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, nañu ko boole. Mbokk yi, ñu fanaan jàmm.